Asalaamaaleykum sama gars yi. Waaw, Cheikh bi jël si na de. Waaw, di leen ziar yéen ñëpp ci samedi bi, di leen jox rendez-vous nag ci kanam à 18 heures, heure de Paris, war a nekk 16 heures fële ci Sénégal, ci live bi nga xam ne si moom laa leen defal samedi bu ci nekk. Voilà, tey nag moom daañu traité li nga xam ne si mooy affaire sénégalais yooyu nga xam ne bloqué woon nañ leen fële ci Sénégal ak Air Sénégal, am ay discussion yu bari yu ci am. Loolu daañ ci waxtaan ak ku ñuy wax Baye Diouf, nekk fii di yëngatu ci mbirum immigration ak lépp. Daañ waxtaan ak moom ci côté boobu, waxtaan ak moom aussi ci li nga xam ne si mooy émigré yi nga xam ne war nañ leen régulariser. Voilà, pour que gouvernement Italie dañoo décider de entre mois de juin, le 1er juin ba le 15 juillet, ñu am ñoo xam ne si daañ leen may kayit yi pour que ñu mën a liggéey, ndax soxla nañ liggéey ci tool yi ñu yor fii ci période bi ñu toll. Donc daañ waxtaan ak moom ci côté boobu aussi, yan condition ak lan la ñuy laaj pour que ñu mën la jox permis de séjour boobu ak ñan ñoo ko yelloo daal. Voilà, kooku daañ ci waxtaan ak Baye Diouf. Daañ waxtaan aussi ak ku ne ci ambassade be ci li nga xam ne si mooy troisième tranche bi nga xam ne dafa jóge ci aide yi nga xam ne mi ngi jóge ci gouvernement Sénégal ñëw fii ci Italie. Loolu nag am ci ay wax yoo xam ne leerul, ñii di wax fii, ñii di wax fee. Man moom xam ngeen samay bagage woon, damay woo ndey mbil ya wax ak ñoom, ñu wax ñu ci lu leer nañ. Voilà, parce que version yi dañuy bare ci gars yi interprété wala dégg naa, dégg naa nag man damay dem jële ca gémmiñu ka nga xam ne ñoom lañ ko teg seen loxo yi, ñu wax ñu ci lu leer. Ku déposé loolu 300 euros yooyu di nga ko jot incha allah. Daañu régler loolu. Bu ñu amee temps nag def micro ouvert aussi, ku ci bëgg a woo, woo ma ñu waxtaan foo toll ci àdduna bi, wax ma sa xalaat ci émission yi def ak sujet yooyu nga xam ne affronté nañ ko. Kon rendez-vous bi ci kanam la, tey samedi 16 mai 2020 à partir de 18 heures heure de Paris ci Europe foofu mën a toll, 18 heures nga dem ci Khadim Gueye TV en direct. Voilà, di 16 heures ci Sénégal nga déglu lii nga xam ne si dana jariñ émigré bu ci nekk. Bu leen xaar bu mu jàll kenn di ma woo nag di ma laaj, mënu ma expliquer lenn kenn par kenn de, day leer samay wax. Bu ma wooyee ñi nga xam ne c'est les experts, ñi nga xam ne xam nañ ci, ngeen ñëw sentonisu seetaan live bi, ngeen mën ko nettali ñeneen ñi nga xam ne sax raté nañ ko. Wala ku ci bëgg am lu ko leer directement, ne ko à partir de 18 heures fu mu mën a nekk ci Europe na dem ci Khadim Gueye TV. Bu abonné wul woon mu abonné, activer cloche ba, dina seetaan live bi en direct, ñu leeral leen yooyu yëpp, parce que ñun sénégalais yi lañ fi nekkal. Fu ngeen nekk ci àdduna rek, Khadim moo ngi leen di xaar, di leen jox respect bi, teg leen fii comme d'habitude. Donc rendez-vous bi sur Khadim Gueye TV YouTube à partir de 18 heures heure de Paris, di 16 heures au Sénégal, di midi bu ma juumul ci Amérique. Xool leen heure bi daal ñaata mooy différence ba. Maa ngi leen di xaar ba ci kanam, lépp dina leer tey de incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.